Asalaamaaleykum mbokk yi ñu topp. Tey nag dañ leen andilaat Joxa, muy ko xorom te bëri pexe. Moom bu dëkk bi dëgëree lu ne lay def. Tey nag dafa ubbi ab clinique, nee na day faj, ab docteur la. Lu ne mu jàmb ko def ci ay biteelam teg ci biir. Waaye li ci gën a yéem, dafa bind ci buntu clinique bi, mu ni fii dañ fi faj bépp feebar ci 25 000 francs ci misaal. Waaye nag suñ la fajee soo wérul, dañ lay delloo say 25 000, tegalaaj la ci yeneen 25 000. Am ku ñëw taxaw ci buntu place bi liir loolu, mu ni kii de day jaay nit ñi am xel, waaye dana xam ne ñoo ko ëpp am xel. Danaa dugg ci biir nax ko, lekk xaalisam, dem sama yoon. Daa di ñëw, ñu nuyoo, mu ne ko: docteur, man kat def na ay fan sama làmmiñ bi daal mënatut a xam benn cafka, sama gémmiñ bi daal lu ma lekk rek du saf dara, loolu daal jaaxal na ma. Mu ne ko: waaw, loolu de am naa garabam. Daa di woo assistant bi ni ko: andil ma sirop tel, numéro tel. Mu andi ko. Joxa daat koy ubbi, xel ci ak kuddu jox ko. Waaye bi ko waa ji sexee rek ak yuux yi benn la. Lii lan la? Danga may rey yow, ban façon nit nga? Yow docteur nga wala lan nga? Lii kaani nga ci def wala lan? Yuuxu foofu yëpp, may ma ndox ma naan. Joxa may ko ndox ma naan, daan ni ko: alhamdulilah, ah yow kat wér nga, ginnaaw xàmmee nga ni kaani lam du kaani rek, kon sa làmmiñ bi léegi dana xam lum saf, kon baax na. Léegi waa ju mer génn, xam na ni Joxa nax na ko, waaye day waajalaat beneen pexe. Mu demaat ay fan, daal di ñëwaat, daal ne ko: Joxa, ah loolu de tane na, wax dëgg Yàlla, sant naa Yàlla. Waaye nag am na leneen loo xam ne daal jaaxal na ma fan yi, mooy man sama xel mi moo dem, du ma fàttaliku dara lu ma weesu, lépp lu ma paase rek fàtte naa ko. Joxa ne ko: yi loolu kay maa ci am garab, xaaral mu ñëw. Daal di woowaat assistant bi ni ko: andil ma sirop tel, numéro tel. Mu doon ba mu ko waxoon exactement, ba mu andi woon keroog, ba mu ko joxoon. Bi mu ko waxee rek, bi ko waa ji déggee rek mu tiit, yu xooti ni ko: yow bii nga ma joxoon keroog, xaw ma kaani nga ci def, xaw ma loo ci def, ñëw naan dag mu ko bëgg a joxaat, looy wax ni? Joxa ne ko: kon baax na, comme fàttaliku nga ko rek, kon wér nga. Joxa lekk noonu, lekk ci noonu ay 50 000 am ci am xelam mu rëy, waa ji dem yoonam. Kooku mooy Joxa ak clinique bi.